Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, wa radiyallahu taala an cheikhina wa wasilatina Cheikh Ahmadul Xadim, nafaana allah bi barakaati. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa Tayssir TV ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar. Nin ko baaxoo defee, indil leen seen naafile tey jii mu di guddik fukkeel gi ak juróom benn, di ko jëlee ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu anhu bi ñuy wax Qurratul Ayni. Naafile gi tey nag ñaari rakka la. Rakka bu ca ne nga jàng ca Faatiya benn yoon ak iza zulzilati basaar wa jeex 10 yoon. Sëriñ bi wax ne loolu ku ko def des na ko ci bindal tuyaaba ju bari, te des na ko jéggal bàkkaaram yépp. Bu nekkoon ci njàqare it, Yàlla dana wuññi njàqare la, te dana ko wat ci balaa yépp yu àdduna ak yu àllaaxira, te dana ko musal ci ak ñàkk, te dana dolli am koomam, dana wàcce ci moom yërmandeem, te buy tàbbi àjjana ci ña gën ca xeet wa lañ koy boole. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.